Salaam la famille, j'espère que ngeen si jàmm baax a baax a baax. Mais sama gars yi, Alaaji dafa mel ne muccagul ci ki nga xam ne moo di Lady Diama. Boo leen xoolee ki nga xam si moo di Mariam Sall di jabaru Alaaji, gis ngeen ne mi ngi def ay démarches yoo xam ne si ne bis bu sottee, ki nga xam ne moo di Lady Diama dina delluwaat ci loxoy Alaaji. Donte mi ngi koy nëbb Alaaji nag, ndax bëggul Alaaji xam ko, ndax su ko xasee xam rek bàyyi yëgu day daal di ñëwaat, day daal di dugg si waat, te moom bëggul loolu. Moo tax jamono ji mi ngi def ay mbiram ci suuf, ndax bés bu Lady Diama demee sëyi ak beneen góor boo xam ne si bi muy sëy ak moom Alaaji yëgu ko, bis bu Lady Diama tasaatee foofu rek, Alaaji daf koy mën a takkaat. Te loolu la Mariam Sall nekk di liggéey. Mais nag jigéen ju mel ne Mariam Sall, est-ce que yomb na jamono ji wujji ak nit naqaree ngay xoolu neex sa borom kër ba tax ngay jéem a def ay jéego ngir indi laatal ko ki nga xam ne si ne moom la bëgg tam nekkoon sa wujju? Loolu est-ce que yomb na ci jamono ji, sama gars yi? Daa mel ni yombul de. Dem di dox say jéego ngir jëliwaat sa wujju mu ñëwaat sa biir kër moom, loolu vraiment lu doy waar la. Mais nag képp ko xam ne si ne njort nga ne diggante Alaaji ak ki nga xam ne moo di Jama jeex na tàkk, dootuñu àndaat, mooy ma cœur rouge yi ci commentaire yi. Mais képp koo xam ne gëm nga ne à tout moment Jama mën naa delluwaat ci Alaaji rek, jox ma cœur blanc yi. Mais jamono ji moom ñoom ñaar seen diggante doy na waar, jaxasoo na, mën nañu àndaat, mën nañu bañ a àndaat. Mais ku nekk ci yéen maa ngi xaar gis-gisam ci commentaire yi. Cœur rouge yi ñi gëm ne dootu am, cœur blanc yi ñi gëm ne mën naa amaat. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si nag jamono ji moo di Basirou Fall. Basirou Fall nag jamono ji moom bëriwul benn yoon pour tàqali ko ak Lady Diama. Gis ngeen ne ba tey day insister ci dindi li nga xam ne si ne moo di sëy bi nga xam ne signé woon nañ ko à mairie. Ba jamono ji gis ngeen ki nga xam ne si ne moo juge bi mi ngi gis ne carrément ñaar ñi pareeguñ pour bàyyante, ndax day gis ci bët yi ki nga xam ne moo di Basirou Fall mbëggeel ak nobel. Mais nag ndax Basirou Fall jamono ji nii warati naa insister taxaw ci diggante mag Lady Diama kani du divorcé? Parce que jamono ji vraiment daal Lady Diama mérito na ñu bàyyi ko mu xool def choix boppam, xool lan la bëgg mu duggaat ci. Ndax Basirou sax boo leen xoolee jamono ji ginnaaw mel na ne ko fàtte ki nga xam ne moo di Lady Diama. Mais ñoom ñaar, pour nga xam ne seen mbëggeel dafa wóor ci ki nga xam ne moo di Basirou Fall, donte ne Lady Diama sax mi ngi dëgër dëgërlu, mais Basirou moom mbëggeelam dafa sincère trop. Da nga koy xam ci ne heure bu amaatee ak Lady Diama benn consensus, maanaam ñoom ñaar ñu toog gisante waxtaan wala ñu daje fenn, da ngay gis ne li mu doon yëg day yeewwaat, day bëggaat Lady Diama mbëggeel gu fort bu raw sax ni mu ko bëggee woon. Loolu nag day wane surtout que mbëggeel bu fort, mbëggeel bu fort dëgg te dëggu ci borom, vraiment pour nga fàtte ki nga bëgg day xaw a jafe trop. Te mi ngi sikk sàkkaka ni bis bu divorcé ak ki nga xam ne Lady Diama dootu ko amaat ba faaw, Lady moom dootu àndaat ak moom ci kaw suuf, te loolu lay xalaat te bëggul a ñàkk ki nga xam ne moo di Lady Diama. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Asmaaw, jamono ji mi ngi def lu am solo ak diggante ak Tayib, mi ngi koy jàppale, mi ngi koy poussé te mi ngi koy yokk jom. Ndax jamono ji soo gëm la woon ne que ni alal ji ma lay jox dama la koy may wala suñu ñaar suñu alal benn la saar yooyu, ki nga xam ne moo di Tayib day xaw a seenawu ci benn action muy naka lay takkee jigéen bay di dund ci alalam. Mais comme que gëm loo ko ne rek alal ji ma lay jox lépp dama la koy lebal, dama bëgg ñu ànd liggéey, boo amee fay ma ba wis ma. Léegi loolu dina def ci conscience ki nga xam ne moo di Tayib ba dana ko gën a yokk jom. Li ko Asmaaw di jox du ko déranger, ndax day gëm ne ëllëg ci biir dina am alali boppam, ba lépp lu ko Asmaaw terale woon mu terale ko lu ko ëpp fuuf. Vraiment Asmaaw moom jigéen bu baax la, te jigéen bu am compréhension ci ki nga xam ne moo di Tayib la. Te jigéen moom boo jekkoo sa borom kër ëppale ko moyen, lii rek nga ko mën a jàppale mooy dalal xelam, di ko wan ne carrément du ma puukareewu sa kaw. Kooku dina gën a am ci yow confiance te dina gën a ñeme pour ànd ak yow ci sa alal. Ma leen jox di dajee ci beneen vidéo incha Allah, ñu dajee gën a waxtaan, gën a yaatal ci suñu série préférée bi nga xam si moo di Lady Diama. Sama gars yi, bu dee bes nga seen maa ngi lay invité nga abonné, da nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, benn yoon incha Allah.